Ba léegi fii Tel Aviv la, capitale Israël. Tey dafa tàng jër moom. Xam ngeen li ñu tuddee al qubaqatu hadidiya. Qubaqatu hadidiya mooy antimissile yi nga xam ne moo nekk ci kaw roquette yi nga xam waa Hamas moom la ñuy sànni. Bu ñu ñëwee roquette yooyu moom antimissile yi nekk ci Israël moom moo koy capté. Dafa am nag ci antimissile yu mag yooyu boo xam dafa yàqu jamono ji, dafa néew dool daal. Ndax xam nga gars yi moom tout bis bu ne dañuy dóor ay fukk wala ay téeméer missile ñoom waa Hamas. Xam naa bu yàggee nag jëmmi antimissile bi day commencé di néew doole, di commencé di feebar. Xam naa moo tax léegi missile yu bari day rëcc léegi di dugg Tel Aviv. Moo tax Tel Aviv capital la boo xam ne jamono ji fi mu toll ñu bari ñu ngi koy daw di ko génn. Commerce mi dafa taxaw carrément, dafa dee carrément. Jàng mi doxul ndax doo xam fa la am missile jugee, fan lay dal. Ñu bari ñu ngi génn Tel Aviv googu di dem feneen. Commerce moom dafa taxaw carrément, dafa dee carrément, jàng mi dafa dee. Kon dangay gis ne xeex bi métti na ci ñaari côté yëpp. Dëgg la nag moom fee moom bombardement yi mi ngi tar, ñu ngi leen di rey waa Gaza, gone ak mag ñi ak jigéen ñi ñëpp ndeysaan di faatu. Waaye nag Israël jàmm ji jàppoon ne dana ko am moom, nga xam moom day bombardé fee di ay doom nekk jàmm moom amut. Waaw, ñi ngi tiit jàpp ne bis bu ne mën nañoo faatu. Kii mooy André Guterres, xam naa ñu bari xam nañ ko. Moom moo nekk secrétaire bu Nations Unies, moom moo nekk secrétaire bu Nations Unies, moom mii ci wax ci bureau bi. Moom nag dafa indi ay kàddu yu tàng jër démb, mu wax ko dal ci kaw waa Nations Unies, ne leen Nations Unies amatul benn njariñ. Nations Unies fi noonu mën nañ ko tas. Waaw, mën nañ ko tas bu fekkee ne xeex bi mënu koo dakkal te mënta xeetali gone yi ak mag ñi ñuy rey, gone yi ak xale yi ak jigéen ñi ñuy rey. Kon Nations Unies fi mu toll nii jamono ji mën nañ ko tas, amatul benn njariñ. Waaw, kàddu yu tàng jër la yëkkati moom secrétaire bu Nations Unies moom tim Antonio Guterres mi. Bi mu ko yëkkati nag waa Israël mën nañ ko la ak waa Amérique. Démb yahud yi wax nañ ko lu ne seen passé ak yooyu. Bi mu xëyaatee tey jii ci Nations Unies nag dafa gën a wax ay kàddu yu gën a tàng yooyu nag. Ñaari kàddu yëpp mi ngi ci vidéo bi. Xam naa gars yi dinañ gën a tàngate, dinañ gën a mer dal. Kon gis na kon ñoom Amérique dañoo bëggoon gaa yëpp ñëw jàppale waa Israël, te fekk na ci biir Nations Unies sax nga xam ne ñi ko jiite sax am ñoo xam fi ne ñu ngi sàkku léegi Nations Unies daal di daanu fi mu toll, ndax ñoom dañoo lot, dañoo échec ci gone yi nga xam ne ñu ngi jàkkaar dina rey guddi ba ci tëm te mënuñu ko lijjanti. Li ci dëkk bi gis ngeen ba tim tey ji tim am na ay bombardement yoo xam ne si tim armée bu Israël bi da ko bombardé waat fële ca côté Liban, frontière ba nga xam moo dox diggante Liban ak fële ca Israël. Ndax waa Hezbollah dafa am ay bombardement yoo xam ne ñu ko bombardé ci côté yooyu, ca côté Israël. Israël nag daal leen koy delluwaat ci frontière ba dox seen diggante ñoom ak waa Liban. Qatar la dëkk, moom moo toggal waa Qatar ca Nations Unies. Yëkkat na fa ay kàddu ca Nations Unies, wax leen na leen da ngeen a échec carrément seen jotaay bi. Nations Unies dafa échec ndax ginnaaw yéen a ngi bàyyi ñu rey ay xale ak i gone te mën la lijjanti loolu, ngeen indi benn peuple teg ko ci kaw beneen peuple, loolu ak échec la dal. Léegi li leen di wax léegi, génération yi nga xam si ñuy dikk léegi, buñ ñëwee léegi lan ngeen leen di wax dal? Waaw, ndax génération yi dikk buñ ñëwee dañoo war a dégg ci yéen ne waa Nations Unies ga fa nekkoon kat jàmbaar nga loolu, nangam nangam ña fa nekkoon, waaye ñii di ñëw bu ñu amee bu ñu ñëwee dina am gàcce loolu ci seen liggéey bi ngeen def, ngeen bàyyi Israël mu doon ñoo xam ne ñu ngi bombardé Palestine guddi ak bëccëg. Kon nga xam ay kàddu yu tàng jër la yëkkati ko, la ko yëkkati moom mii dëkk Qatar, nekk foofu ca Nations Unies. Kon li ci dëkk ba léegi tim sereng yi, te mooy yooyu nga xam day yooxu wane ne mbir yi ñu ngi ci dansé wala bokk son bi mi ngi ci dansé, yooxuwaat nañ tey ca Xasxalaan ak fa ñuy wax Asdot fale ca Talaayif, te mooy Talaayib ca Israël. Li ko waral mooy ay bombardement yoo xam ne si waa Kataibul Xasaam dañ ko sànni, te mooy ay missile ñu sànni fële ca, ay roquettes ñu sànni fële ca Israël. Gis ngeen missile yi nga xam ne si tey suba gi mi ñu yewoo fële ay installation yoo xam ne si waa Iran dañ ko installé waan ay mbir fële ca Syrie. Armée bu Irak bi, armée bu États-Unis bi bokk Nekk ca côté yooyu daal di bombardé ñaari installation yi nga xam si waa Iran ñoom ñoo ko moomoon fële ci Syrie. Waa Iran nag moom ñoom tamit ñu ngi wax naan dinañ fayu. États-Unis nag lim jot a joxe moom États-Unis nee na Iran dafa am ay mbiram yoo xam da ko bombardé ca zone boobu, moo tax mu daal di fayu. Waaye nag Iran moom tamit neen dana fayu ci bombardé nga xam si États-Unis bombardé na ko ay mbir yoo xam da ko installé woon foofu ca Syria te mooy Syrie.